Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku internet Lang TV, nuyu naa leen, ziyaare naa leen, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi fi dellusiwaat nañ ci seen émission Sibel, émission bi nga xamante ni macha Allah bu yëngal jamono, toj àddina, xale yi di ko wër, mag ñi di ko wër, góor ñi di ko wër, jigéen ñi di ko wër. Tey nag ñu ñëwoon fii Parcelle seet fekk si benn xale Adja, macha Allah, muy yëngatu ci wàllu prêt-à-porter. Ñu fas yéene xool ci biir lan lañ tegal ci table ji. Ma bëgg nag ngeen topp ma, ñu daagu nànk dugg ci biir xool lu mu ñu indil.
Di leen way, man mii di leen kajaay. Dëgg dëgg yaay booy, ñii dañuy bañ ba doon li nu doon. Di góorgóorloo mooy jàmbaare. Góor gar mi day ñeme jam jamoo di mi roy muy njaay jaate njaay ko batam xañul fitam du ko ko xañ doole jaar bari loole. Waaw, jàmbaar, jàmbaar. Bàyyi Sidi Lamine Abdourahman Kunta ki yaranduloo géej gi muy randu mu ni dëkk leen jàmbaar la woon. Oh, jàmbaar fii la fekk baaxee. Jàmbaar. Di leen way ndax njaay ku jaar si taatu garab du di xam mi mel ni dang faa jaar ba jag. Mag ñee ñu jàngal waaye ñooy jàngal ndaw yi. Di leen way, man mii di leen kajaay. Dëgg dëgg yaay booy, ñii dañuy bañ ba doon li nu doon. Di góorgóorloo mooy jàmbaare. Góor gar mi day ñeme jam jamoo di mi roy muy njaay jaate njaay ko batam xañul fitam du ko ko xañ doole jaar bari loole. Waaw, di leen way, man mii di leen kajaay. Dëgg dëgg yaay booy, ñii dañuy bañ ba doon li nu doon. Di góorgóorloo mooy jàmbaare. Góor gar mi day ñeme jam jamoo di mi roy muy njaay jaate njaay ko batam xañul fitam du ko ko xañ doole jaar.
Mbokku internet Lang TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek, seet si woon nañ Adja Fashion, macha Allah. Ñu ngi nii toog ak moom, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Adja, ñu ngi lay nuyoo di la dalal ci émission Sibel.
Maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen dalal jàmm waa Lang TV.
Waa, merci. Ñu ngi nii ci Adja Fashion, macha Allah, fas yéene waxtaan nag moom ci wàllu liggéeyam. Tey moom Adja duñu bàyyi dara, day tàng jër de. Bi boo nga ñeme ko nag.
Jeex na.
Waa, léegi li ñu bëggoon a xam mooy kan mooy Adja. Te Adja kañ la dugg ci prêt-à-porter?
Man nag prêt-à-porter dama see yàgg de. Dama ko yàgg bëgg. Maanaam booy xool sax Si jaay yére laa commencé. Mbuus laa yoroon di jaay samay copine.
Dëgg la.
Di leen jaay, di leen jaay ba taxawal benn genre de boutique bu ndaw. Depuis 2010.
Dëgg la.
Loolu yàgg na.
Yàgg na.
May xuus di xuus ba egsi fi tey.
Kon macha Allah, Adja fi mu jaar ci jamonoy bitigu mbagg la woon tey ba Yàlla def tey nga taxawal place.
Dëgg la.
Mais taxawal place dafa yombul ci jamono ji ñu toll. Affaire yi cher na, xaalis amul. Nan nga koy dundee ba taxawal sa lii?
Ah, gëm ko rek. Dama ko gëm, di liggéey, di ñafe. Dama ko gëm vraiment. Def naa ci lu nekk daal. Dama doon yor sama mbuusu yére, dem ci samay copine jaay. Yenn saa yi ma dugg si benn boîte de nuit jaay leen. Ñëwaat daal di dugg di génn daal ba taxawal ko nii vraiment.
Ndax boîte de nuit yooyu nga doon dugg di leen jaay, est-ce que daawuñu la xeeb, daawuñu la yeb, daawuñu la traité sax comme koo xamante ni macha Allah, comme xale yi liñ leen di wax, te loolu li ko waral yëpp mooy sa jom?
Non, fu si mel ni casino. Dama fa amoon benn copine bu nekkoon piano baax bi ñuy wax bébé. Kooku moo doon boole ak ñoom su ma ñëwee jël sama consommation, toog naan, après ma jaay leen, ma ñibbi. Doonu ma wàcc ci suuf, piano baax rek laa doon yem.
Dëgg la.
Fu mel ni foofu.
Waaw, nga nekk xale, am gëm-gëm, am bëgg-bëgg, ba Yàlla def yoon bi metti loolu, bëri xaaxaan, nga ñafe jaayante ko ba ñëw taxawal place. Ndax loolu yomb na?
Waaw, yombul woon. Mais après xam nga rek di ñu naan kuy xuus di nga mës a egg si, xam nuñ ko wolof di waxee. Après nag Yàlla def ma kii marié wu. Bi ma amee jëkkër, après nag noflaay daal di ñëw. Parce que yére yëpp moo ko doon envoyé, wax dëgg Yàlla. Depuis Italie daal ak saag ak lépp. Boobu temps egg gu ma woon fii ci boutique bi, parce que maa ngi woon fii ci angle bi à côté. Mooy si école Monsieur Diop bi fa laa nekkoon. Foofu la ma ñëpp gën a xamee woon. Après la kii déplacé wu ñëw fii. Mais vraiment rëccu moo ko benn yoon.
Maanaam bu ma déggee, yow sa borom kër daf la jàppale ci sa place.
Waaw, daf ma jàppale. Vraiment daf ma jàppale, kenn du suul jëf.
Dëgg la.
Daf ma jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Waaw, parce que bu fekkee da nga takk jabar, macha Allah, mu am lu mu bëgg, kooku bu amee jëkkër ju ko jàppale rek dafay dem.
Day dem.
Mais mu metti woon trop, Adja.
Trop.
Ba nga ñëw fii, ndax fii nga xamante ni bi nga fi ubbee, jógee Moussa Diop ñëw fii, ndax jaf amoo fi benn jafe-jafe ci bi nga ubbee fii te nit ñi miinoon la fee ci côté bee nga nekkoon?
Waaw nag, man Golf laa juddoo. Yaa ngi dégg, te Golf laa kiiyaat ñibbisiwaat. Rii bi yëpp ngay gis. Ba ci commissariat bi. Lu ñu jënd maa leen koy jaay, macha Allah. Xale yu góor yi fii dañ maa bëgg. Lu ñu jënd caleçon sax duñ ko jëndee ci mbedd mi. Sous-vêtement sax boo waxee ñu ne Adja. Vraiment macha Allah, maa ngi sant bu baax.
Kon yow waa Golf mënoo leen a fay, mais nag lépp ci yow la. Parce que li ngay jaay, macha Allah, dafa rafet. Mais gis naa fi tamit ba tey ay carbet yoo xamante ne dafa xew sa jamono, xale yi bëgg ko. May laaj carbet yi moom ba prix bi abordable na wala?
Waaw, prix bi dafa abordable. Carbet yi moom temps la. Sama càmmiñ bu baax moo ko envoyé depuis Italie, ndongo. Waaw, mu ngi nii yomb ba dee.
Waa.
Lu waay am rek bu ñëwee dina am
Dëgg la, dëgg la. Affaire yi moom macha Allah rafet na. Mais ba léegi tamit ñu bëggoon a xam ndax Adja, fii nga xamante ni yow yaa ngi fi nekk di daan sa doole, ndax danga kaa bokk ak nit wala yow yaa jël sa engagement bopp?
Maa fi moom. À part sama frère bi nga xamante ni vraiment moo nekk ak man, su ma moom mooy yeewu suba teel sax, bu demee entraîné ba ñëw, moom mooy ñëw tijjil boutique bi, moom moo may tëjal. Vraiment moo ma jàppale, mun naa wax sax lépp moo koy def presque. Wax dëgg Yàlla mënuma ko fay. Mu ngi tudd Racine.
Racine.
Waaw, vraiment moom moo ma gunge daal. Ci gàttal.
Dëgg la.
Su ma fi nekkul, même su ma voyagé, moom moo fi nekk.
Dëgg la. Waaye ñu ngi fii nag, mbokku internet Lang TV, di ñëwoon seet si Adja Wane, macha Allah, Adja Fashion. Tey nag waa Lang TV ñëwoon fii émission Sibel seet si woon ko, ñu waxtaan ak moom lu xóot ci wàllu liggéeyam. Ba tey tamit Adja, ñu ngi waat ba tey ci émission Sibel, delluwaataat tamit di la amaat ay question yoo xamante ne dinañ la ko laajaat. Ndax Adja day solo ay mannequin wala?
Waaw, damay solal ay mannequin.
Waaw, léegi.
Man ñi may solal dañoo bëri, macha Allah. Man amul même sax artistes yi ñi ma ciy solal, su ma limee damay juum. Man dama yàgg si jaayum yére. Parce que dama ko bëgg, man maa am amouru yére. C'est ça.
Ndax défilé yi tamit yaa ngi ciy bokk et tout? Parce que léeg-léeg tamit dañuy gis défilé yoo xamante ni dangay sol yére yu rafet yoo xamante ni dafay fashion, Macha Allah, ma lay laaj ndax yow da ngay bokk ci défilé yi?
Défilé yi maa ngi ciy bokk, waa maa ngi bokk. Léeg-léeg am ñu joué ay clip, ma solal leen. Xam nga kon man maa ngi si ñaw bi. Yenn saa yi damay sol, damay ñaw ñaw yoo xamante ni pour uniquement pour clip la, dañ ma koy commandé. Comprendre nga?
Dëgg la. Waa li may bëgg a xamaat tamit mooy clip yooyu nga xamante ni ñoom dañ ko da nga leen di solal, est-ce que loolu sa arrangement la, wala woykat yi wala artistes yi ñoom ñëpp boo leen solal leen, ndax yow loolu sa arrangement la?
Waaw, dérangé wu ma, parce que maa ngi ciy gis sama bopp.
Yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax.
Parce que le fait que nga solal leen, mun na la apporter leneen.
Waa ba tey koñ bi, macha Allah, foo toll kaas ba Parcelles Assainies, Pikine, Adja wan, Adja wan, Adja wan, Adja wan, dangaa takk wala dangaa naan wala dangaa diw?
Macha Allah, Naanuma.
Macha Allah.
Danga ciy boole Aline Sow. Nations Unies.
Fépp kay laa wax, dama commencé.
Atepa, su ma limee damay juum. Macha Allah, man samay client ñoom dañ maa bëgg. Samay fi toogee di lim seen tur, dina am ñu meex. Parce que macha Allah dañoo bëri, mais ñun ñëpp rek nañu xam ne ñoom ñoo ma dooleel daal. Lu ma jaay ñu jënd ko. Ku ciy dem fenn ne ma: "Adja, man boo ma sololul moom, mooy loolu, duma kontaan."
Dëgg la.
Vraiment maa ngi leen sant ñoom ñëpp, mënuma leen fay.
Dëgg la. Waaw, parce que li ngay jaay moo rafet. Macha Allah, xale yi dañ ciy gis seen bopp, te xale fashion, xale pare day bëgg lu pare. Ñu gis nga génn fu vert foo xamante ni wax dëgg Yàlla, lii la, lii DG dafa jong ma, waaye lii dafa jong ma ci xale.
Yaa wax lii.
Barki Cheikhul Khadim, lii macha Allah, koo ko solol mu kontaan. Ah waa Adja, ba tey tamit ma lay laaj ni xam nga jigéen dafa doy waar na xale yi macha Allah bëgg nañ lu baax, bëgg nañ lu rafet, mais dañoo doy waar, ndax léeg-léeg nit du ñëw xool lu mu bëgg, natt ko, ngeen waxaale, mu sol ko ba fay war a jot, mu taxaw ne la lii neexuma, nga dundee ko nan?
Waaw, loolu moom mënu si ñàkk. Yenn saa nit ñëw waxaale, natt, après danga yow yaay comprendre ne lii neexu ko. C'est que boo yàggee jaay jëndkat danga koy xam. Mais loolu yëpp danga koy muñ rek. Léeg-léeg nit ñëw sol la pare, nga gis ne neexu ko, mu simi ko bàyyil la ko fi. Nga wax ak moom, mu bàyyi fi numéro am, ne la man dinaa ñëwaat et tout, mais après yow yaay comprendre. Bàyyi ko mu dem yoonam, mënu si ñàkk.
Ndax Adja, client yi fii lañ yem wala dañoo nekk feneen ak feneen ak feneen?
Man samay bagage bu ñëwee, am na yoo si xam ne man maa koy yóbbul samay client. Am na ñoo xam ne dama leen di woo ñu ñëw. Su ma dugalee estati, ñu mooy xaar.
Dëgg la. Ndax Adja mooy voyage boppam, jëndal ay boppam marchandise, wala dañ ko koy yónnee?
Dañ may yónnee nag. Am naa fournisseur yu nekk ay Turquie, ay fu nekk, ay kii Paris, samay sœur ñu ngi fa. Ñoom ñoo may envoyé yenn saa yi. Kon ni ma la ko waxee woon sànq rek, man sama borom kër moo ma doon envoyé yére au départ. Li ma doon jaay yëpp, dàll Italie, saag, dàll lépp Italie la doon jógee, moom ma ko doon envoyé depuis foofu. Vraiment moom moo si jàpp ba affaire bi gën a kii moom.
Mais xale yi dañoo fashion, rafet, yëg seen bopp, xam li ñuy sol, bëgg sañse. Adja di def lu baax. Ndax xale yooyu da nga leen di solal, may leen ko gratuite, wala dañuy ñëw jënd, wala soit dañuy ñëw aar?
Waaw, am na ñuy aax, am na ñuy ñëw jënd, am na ñooy lebal fin du mois ñu fay la. Mënu si ñàkk. Am na ñoo xamante ne yenn saa nga lebal leen, mooy loolu. Mais man nag macha Allah, samay client dañoo baax. Dañuy ñëw parce que toujours maa ngi dugal loo xam ne da leen intéressé. Kon da ngay ñëw fay ma jëlaat.
Waa gis nañ ni fii yëre jigéen moo fi ëpp. Ndax yëre jigéen rek moom ngay jaay wala dañ ciy boole yëre góor?
Waaw, damay jaay yëre góor bu baax. Yëre góor lu ma ci am du doy. Booy xool léegi yëre góor la. Yëre góor sax booy xool moo gën a gaaw ci man. Parce que damaa bëri ay càmmiñ yu baax te dañoo bëgg ma am.
Dëgg la.
Yëre góor lu ma ci am day ñëw tey, dem tey.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dëgg la, macha Allah, macha Allah. Léegi nag ku bëggoon ñëw fii nga xamante ni mooy Golf, seet si Adja Fashion, fan lay, nan lay def ba egsi ci fii ci place bi, ak sa numéro téléphone boo xamante ni ci lañ la mën a jotee?
Man daal commissariat bi rek. Croisement baa ngi nii tout près, maa ngi ci kaw croisement bi. Sama numéro téléphone mi ngi nekk 6 77 612 36 09.
612 36 09. Kon nag mbokk yi, yéen a ko déggandoo, numéro téléphone baa ngi noonu mu joxe ko. Ma bëgg nga bamtuwaat ko, ñu ko déggul woon dégg ko.
Numéro bi 77 la, 612 36 09.
Waa ñu mbokk internet Lang TV, ñu ngi woon fii Golf, seet si woon Adja Fashion.
Macha Allah, muy def lu baax a baax. Gis ngeen bitig bi ni mu yànjee, di jaay yëpp, bàyyiwul dara, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dàll yaa ngi fi, parfum yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ku bëgg lu baax, daagul ndànk ñëw ba ci Adja, xale fashion, xale baax, macha Allah, xale pare mu defar la ba nga kontaan, macha Allah. Prix bi nag la ñu bëggoon xam ndax abordable na, ndax cher na wala yomb na, pour ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan mun a daw daagu nànk ba fii ci Adja Fashion ñëw jënd si.
Waaw nday, man li may jaay dafa yomb. Fii lu waay am bu ñëwee day am yére bu ko neex. Am naa yére pour ñëpp. Mënuma la détailler nag prix yi, mais lu waay am rek bu ñëwee, macha Allah, man dama koy jaay.
Waaw, dégg ngeen comme ni mu ko waxee, nee na prix bi abordable na. Ma bëgg nag képp koo xamante ne rek bëgg nga lu baax, daagul nànk ñëw ci Adja Fashion mu defanteeg yow lu baax. Adja nag, suñu question bi nga xamante ne mooy question bu mujj bi, mooy ku ne xam na ni feebar bi, macha Allah, mbas mi dafa dugg ci àddina mbër ngër képp, laal ñëpp. Képp koo xamante ne rek yaa ngi yëngatu ci wàllu métier boo mën a nekk rek, am nga jafe-jafe ci mbas mi. Yow nan nga ko dundee feebar bi?
Waaw, feebar bi moom ñëpp la laal. Vraiment dafa metti ci ñëpp ñëpp ñëpp. Képp kuy commerce rek xam nga ne feebar bi laal na la. Mais nag dañu ñaan Yàlla, Yàlla faxas ko fi mu dem. Mais changé na tuuti nag, mais nag terewul clients yi moom ñu ngi continuer rek di fidèle ba tey.
Dëgg la. Waa léegi nag ñu ngi suñu càppantal ji, ñu ngi ci cat gi. Léegi nag Adja, ñu bàyyi la nga tàggoo ñi nga xamante ne ñoo la doon seetaan ci mbokku Lang TV. Ñu bàyyi la nga tàggoo ci émission Sibel.
Waaw, man nag maa ngi kontaan ci émission bi bu baax. Di kontaan nday, maa ngi lay sant yow ak sa équipe. Kontaan naa trop. Maa ngi sant sama yaay d'abord, parce que lépp moom la. Di ko ñaan Yàlla mu gudd fan, yàgg fii ba li may mbëbët, incha Allah, lépp lépp mat. Sama papa maa ngi koy ñaanal fee mu nekk, Yàlla gën ci moom. Di gërëm samay frère, samay sœur, bàyyiwuma kenn. Sama sœur yi nekk depuis Paris, maa ngi leen di gërëm. Samay sœur yi ma bokkal baay, ñu nekk fii Dakar, ñu ma bokkal ndey ak baay, bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay juum. Ak sama clientèle yi nga xamante ni mënuma leen fay ndax lépp ñoom la. Samay copine, vraiment bëgguma lim, parce que su ma tuddee turu kenn rek, keneen ki dina gis ne tudduma turam. Kon ñoom ñëpp, kii ku ci nekk daal xam nga, xam naa. Vraiment maa ngi kontaan, di ñaan Yàlla affaire yi jëm kanam. Képp kuy jaay yére xam nga di ci nekk, c'est pas facile, liggéey bu xaw a metti la.
Yombul.
Mais ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci bëgg, Yàlla defal ñu ko si. Daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Kontaan naa trop trop. Maa ngi leen remercier bu baax a baax. Maa ngi fóon sama doom bébé Maymuna, sinon day mer.
Waa Adja, kontaan nañ ci nangu bi nga nangu ñu ñëw fii waxtaan ak yow ci émission Sibel bi. Ñu kontaan trop ci li ñu nangul. Maa ngi nuyu nag équipe technique bi ñëpp, macha Allah, jiital DG di ko nuyu, di nuyu Cheikh Omar, di nuyu Babacar, di nuyu Ajuma, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo Lang TV di seetaan nag émission Sibel. Macha Allah, nuyu naa la, ziyaare naa leen. Waa maa ngi remercier Fama Diaw bi ma génn fii ci Abbaye, chéri Khadim Diaw, macha Allah, taawu Marème Sakho. Kooku maa ngi koy remercier bu baax. Moo dem jóge dem ba Maroc, daagu nank ñëw ba sama kër ni ma: "Ndey, maa lay indi jàllaab bi nga sañse ko ci say émission." Maa ngi nuyu tamit samay cousin, ku ci mel ni Mor Gueye États-Unis, ku ci mel ni Khadim Gaye, macha Allah, ñooñu duma leen fàtte mukk. Di nuyu nag samay njëkkee, di jiital nuyoo bi Marème Sakho, Aïda Mané France, yaay Khady Gaye, di nuyu Awa Mané, di nuyu nag Yacine Ndiaye, sama njëkke yooyu mënuma leen a fàtte, di nuyu Ndey Marème, di nuyu Ndey Maguette, Ndey Fatou, macha Allah, di nuyu Umu Xayri, sama jarbaatu jëkkër bu baax bu ma bëgg nekk Mauritanie. Kooku mënuma toog ba jeexal te duma ko nuyu. Di nuyu Mami Gueye, chéri Aline Jaxate, Ndey Seen, chéri Omar Jaxate. Nuyu naa ñëpp, ziyaara waat naa ñëpp, di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci kawam. Di nuyu sama taaw, sama cousine Biga Gueye, borom Allemagne, di nuyu sama taawu góor, di nuyu ñëpp nag. Nuyu naa ñëpp, ziyaara waat naa ñëpp, di nuyu Abi Kunta, joli naa ma copine Rabi Diop, sama seex. Nuyu naa ñëpp, ba beneen yoon ci beneen numéro ci émission Sibel bi. Jërë ngeen jëf.